Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu téléspectateurs yi ñuy suivre ci Dakar Live TV ak seen Live TV. Merci de nous recevoir chez vous. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Gis nañ ni ngeen di toppee suñu ay programme ci kër gi, la maison, ah, di suivre lépp loo xam ne rek ay vidéo la ak ay émissions yu ñu fiy def. Ñu ngi kontaan ci yéen baax na. Gis nañ suggestion yi nga xam ne yéen a ngi koy def, félicitations yi, encouragement yi, mais aussi critique yëpp ñu ngi koy gis, mi ngi rafet lool trop. Ñu toog ak suñu benn kilifa boo xam ne moom aussi, wax dëgg Yàlla, ku baax la, nit la ku yiw, di yëngu ci diine. Dañ koy jox rek mu nuyoo, daal di présenté, wax moom mooy kan. Kilifa gi, ku tedd ki, ku baax ki, nuyu nañ la, siyaar nañ la bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu seen télé bi bees bi. Man maa ngi tudd Maguette Niass. Léeg-léeg sax gars yi ñooy wax Serigne Maguette Niass, mais sama tur dëgg-dëgg Maguette Niass laa tudd. Di doomi Ahmed Babacar Niass. Ahmed Babacar Niass di doomi El Hadj Babacar Khalifa Niass. Moom maam Khalifa Niass, moom maam El Hadj Abdoulaye Niass, waaw.
Waxtaan ak mag, sama papa nee na ma day tax yow mi nga xam ne xale nga, da nga ci jëlee ay xam-xam. Te damaa bëgg rek ñu wéeru mën a yow ñuy waxtaan. Xam nga nag bu weesee kilifa gi nga doon ak sama si man, mën naa laa jàppee sët bu toog ak maam di waxtaan.
Non, déedéet, yegguñ foofu. Bejjaaw bi moo gaaw nii rek, kii nii rek. Waaw, maa yow ñoo ay morom lañ, jeune, ay jeune lañ, ndax mën nañoo bokk grand place.
Ah, dëgg la.
Waaw.
Damaa bëgg nag tey ñu waxtaan si benn sujet boo xam ne mën nañ waxtaane ko nii rek, muy musique en général. Gis nañ léegi ndaw ñi ko jóg ne damaa bëgg a yëngu si musique, tekk si, teral si samay waajur. Avant tout, musique la la si diine wax?
Waaw, musique, diine moom, musique yi ñuy defee léegi, diine nanguwu ko, lislaam nanguwu ko.
Diine nanguwul musique.
Waaw, ndax boo xoolee niñ koy doxalee, jëfin ji sax ak ña lay fekk si rek, da nga gis ne lislaam foofu setut, ndax lislaam dafa bëgg lu set, lu set, lu sell. Waaw, lu set lu sellut lislaam bëgg ko. Dafa kon bu maanaa dàq nañ ko, loolu dàq nañ ko, ndax boo xoolee nañ koy doxalee setul sell ji mooy ña fay ñëw comme sa classe gi la ñuy sol méngoowut ak la lislaam wax. Da ngay sol seen bàyyi seen kii si ginnaaw, seen caleçon yooyu nekk si ginnaaw. Jigéen ñi moom, waaw, jigéen ñi sol yoo xam ne doy na, waaw, comme bu nga sol nii, xam nga yooyu noonu, macha Allah, yooyu, waaw, yooyu moom xam nga boole koog fee nag nga nekk di tëgg ak fecce, loolu lislaam moom daganul. Loolu moom lislaam moom, waaw.
Daganul ko moom. Waaye dañoo gis ñi nga xam ne maanaam ñi ngi ciy yëngu, ñu ngi ci am alal di ko def ci social, maanaam di ko jël di ko yóbbu ci daara yi, di si bu jàkka wootee ñu jël yóbbu ko ci jàkka, di si teral. Ah, gis nañ ci artistes yu bëri fii dañuy jël seen xaalis di si yëngatu ci social, ci juma, ci ay daayira, ci ay cant yu bëree bëree bëri. Boo bëggee sax ma limal ay turu artistes yi bëri nañ.
Waaw, loolu danañ ko gis. Waaw, ñoom xaalis bi, xam nga xaalis dañuy wax lislaam mu ne xaalis boo xamul fa mu déparé, buñ la ko joxee mën nga ko lekk. Moom dafa ñëw indi addiyam, addiya la wax, ñëw indi addiyam jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi moom bu ko neexee mu teetlu ko. Teetlu ko mooy xool fi mu déparé ak fi mu yegsi, mu jël ko beree ko côté. Am na ñoo xam ne rek léegi nag sama classe gii nga xamante ne moom dañoo xaw a doy waar, ndax ay jeune marabout lañ, moom teetatuñ dara. Waaw, teetatuñu xaalis bi, dañuy ñëw rek gis ne diw sàngam indi na fi ay millions rek, ñu yëkkati lekk ko, jur si seeni doom. Moo tax tamit léegi gis nga kër sëriñ si, macha Allah, ndax ma fa laa dëkk, man ma am si droit wax si, ndax nit ki lam nàmput du ko gàll. Yaa ngi dégg, mag ñu baax ñi, kenn ku si ne da ngaa yoroon sanc, def ay daara si àll bi, di bay, di dundee, di si am ay njaboot. Njaboot googu nag ñoo jur ñu baax ñi, tabaarkàlla. Waaye léegi sunu jeune marabu yi, macha Allah, gis nga ko, teetatuñ dara. Boo teetu dara nag, pour nga jur dara day daal di ñàkk solo.
Day tamit gis nañ ci ñoo xam ne ñu ngi ciy dem Màkka. Est-ce que dem Màkka googu noonu aj ji nangu nañ?
Waaw, loolu nag moom da ngeen koy laaj nag borom xam-xam yi nag. Waaw, loolu moom xam nga diine lislaam dafa bëri ay wuute. Waaw, bëri wuute. Tey mën naa wax ne ah man de bu ma ne ah man de loolu de man daganul pour man ma dem si Màkka. Beneen kii riwaaye, beneen téere indi na ah loolu de mën naa nga saa dem Màkka. Moo tax diine lislaam dafa am ay contre, xaw ma nu ngeen koy waxee si tubaab, dafa bëri ay, waaw, ay pàcc, kenn ku nekk ak sa gis-gis. Mais buñ demee ba nga xam ne si cëppaandaw la, bu ñëpp toogee waxtaan d'accord, danañ xam, danañ tax xam fu dëgg gi féete. Mais léegi da ngay wax ni boo waxee sa morom daal di jug fële ne la ah man de gisuma ko si téere sàngam, gisuma ko si xaddis sàngam. Fekk ne xaddis ba mu doon wax sax, xaddis boobu Kii nañ ko bu yàgg a yàgg yàgg, dàq nañ ko bu yàgg a yàgg. Beneen xadis bu gën a bu yonent bi solo woo carrément moo gën a moo xam ne dàq na loola. Moo tax dem Màkka geeg mën ngeen see dem Màkka ak mën nañ see def nii yooyu. Man daal gannaaw dafa bëri ay riwaaya daal, na ma si xaw a teey rek te dal si rek, waaw.
Ndax gis ci tamit ay artistes yoo xam ne macha Allah, Yàlla may la leen ci teraanga, am ci ñoo xam ne li ñuy def dañuy bëgg fësal ko, maanaam bu caméra bi tàkkul nii, jaañ ñaar ñëw ànd ak waa Dakar Live, nga ne jël naa nangami million may ko ñee wala ñële wala ñële, fekk caméra yi ñëwul, Bokar ñëwul, jaañ ñaar ñëwul rek doo def loolu. Ñu gis ci ay artistes yoo aussi tamit ñu ngi koy def ci suuf, ñoom bëgguñ caméra yi tàkk. Ngis sa lan la ci diina wax?
Jamonoy buzz lañ nekk nag.
Léegi da ngay bëgg mu feeñ.
Ñii yëpp si buzz rek ngeen di dox. Waaw, ndax jamonoy buzz mooy koo gis rek fu mu toll nii mi ngi yore portable bu estati estati rek. Waaw, yaa ngi estati rek. Boo duggee fii di lekk sax añ sax yaa ngi estati naa gis nga ne may estati. Waaw, amul sutura, amul nëbbatu, amatu. Mais dimbale nit ki wala dimbale sa mbokkam jullit si sutura moo si gën, moo si gën. Nga toog ba guddi jot nga ne yónneel ma sa baay diw mu ñëw, dama ko soxla, wala nga waaxu ndànk dem sa baay diw nga yëkkati ab teraanga na ko dama la ko jox ngir Yàlla tax nga ñaanal ma Yàlla. Loolu dafa baax. Waaye léegi nag sutura dafa dindeeku, dafa réew mi léegi dafa ñàkk sutura ba fi adduna bi ba dafa tinkeeku nekk benn bët. Mooy téléphone yi benn bët la, télévision yi benn bët la. La xew Amérique léegi yaa ngi toog fii sa téléphone jàkkaarloog moom, la xew feneen yaa ngi jàkkaarloog moom, muy doon benn bët, benn planète, benn planète la. Lépp benn gox lay xewee, fenn lay xewee. Kon moo tax léegi sutura moo jeex, sutura mu dafa xaweeku daal. Waaw, Yàlla yokk sutura nag. Waaw, suñ sutura Yàlla bu ko Yàlla xawi ba ilaa yomi diine. Waaw, ndax nit ko amul sutura moom, sutura boo ko amut, Yàlla dafa bëgg ko am sutura, ndax Yàlla moo ñu gën a xam, moo ñu bind, moo ñu xam. Am na dégg naa benn waykat bu doon wax naan bu boo toog buñ toogoon ba mu guddi, bu toogoon ba mu yàgg mu doon bëccëg, dana xumb lool. Waaw, xam nga loolu guddi sutura la.
Sutura la, waaw. Guddi daal sutura bi ko Yàlla di def sutura moo tax.
Sutura moo tax mu def ko. Waaw, ñëpp xaw a lëndëmtu nekk si sutura. Moo tax kuy joxe rek na nga joxe ngir Yàlla tax.
Ñu gis comme musique bi en général am na si ñoo xam ne ñu ngi woy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Façon bi ñu koy woyee, ñii dañuy def benn mélodie boo xam ne mélodie bu douce lay doon, boo xam ne dañ ci mën a tàgg Seydina Muhammad, mais am ñeneen ñoo xam ne tamit beneen mélodie bu rythmique lañ ciy def. Alors woy Seydina Muhammad ci musique, est-ce que jaadu na musique woy ko?
Waaw, man daal li ma préféré Seydina Muhammad, loo ko waaye taggee boo yëkkatee sa baat bi léegi, xam nga yow baat bu neex nga yore, ni ngay waxee nii vraiment tu es éloquent, macha Allah, tu es éloquent. Boo xam nga boo yëkkati woon tey rek di tagg Seydina Muhammad day neex, day riir, day neex. Kon jarut di topp tubaab yi dem di indi ay guitare ak ay sabar ak ay ndënd ak nga naan dama koy moderniser, ndax bu ma ko moderniser wut xale yi jeunesse bu ndaw bi dañuy dem toppi ñeneen ñi yooyu jaru ko. Mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoo bind xasaayid yi, mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam, Maam Serigne Touba ak njabootam, Maam Alaaji Malick ak njabootam demeet, ñoo ñëpp bañ bindee ay wéy dañoo toog, ñoom ñoo ko daajal seen bopp, jox ko seeni nit ñu daaj ko, ñu dégg ko, ñu neex si ñoom, ñu ne ah lii de béggee nañ ko, ñu continuer si loolu, ñu continuer si loolu. Waaye léegi nag léegi bëgg nañ dund si Seydina Muhammad, ñun ñëpp si bëgg, ñun ñëpp si bëgg dund, waaye nag façon dundin wi rafetut. Nañ ko xoolaat, nañ ko defaraat daal.
Woykat yi koy woy nag, ñiy woy mbalax di ko ci boole.
Ñooñu moom ñëpp a leen ñaawlu mbir mi.
Am ñu koy dugal ci boîte sax di ko woy.
Léeg-léeg nga dégg benn woykat mu taxaw woy ba mu yàgg rek mu ne laa ilaha illallah.
Waaw, yooyu.
Ah, xam nga loolu doy na war, xam nga
la yéen dina leen métti yéen.
Waaw, laa ilaha illallah ji lan moo ko fi indi? Ndax boobu ndax musique ba moo neex si xolam ba wala am déet, mbalax ma moo neex si xol ba wala lan moo tax mu
wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Waaw, loolu lan moo ko si indi? Wala nga yëkkati daal di ne waaye ku sopp kilifa gu baax.
Waaw.
Ku kopp jugal taxaw. Nit ñi yooxoo soroxo. Loolu nag gis nga loolu nag part de responsabilité sunu kilifa yi la.
Ñoo leen seetaan.
Nañ ko waxtate. Gis nga xalifa général yii wala seeni doom wala seeni ñoñ, bu ñu waxoon ne nañ bàyyi di wëy ay mbalax dem sa dansin ya, buñ ne nii rek ñu ne ku sopp nangam jugal taxaw.
Jigéen ñi sol yu gàtt yi jug taxaw, gànc yeeg ñëpp jug taxaw. Xam nga kooku rafetut. Nañ ko xeex, ndax liy xeex diine lislaam dafa bari léegi. Ndax dañ waxoon ne tubaab bi mu fi jógee dafa wax ne man ne maa ngi fiy jógee ndax colonisation, ñu ne ko mais nag bàyyi nga fi loo Sénégal da neexu ñoo kii ndax dañoo gëm lislaam. Mu ne bàyyi naa fi ay jullit ñoo xam ne amuñ pas-pas. Mooy pas-pas, amuñ pas-pas ni ñuy teniree diine. Danaa leen ko dañuy oyofal diine, dañoo oyofal lislaam, dañ ko oyofal. Xam nga ñu ngi julli, ñu ngi oor, ñu ngi julli, ñu ngi oor, li lislaam di def yëpp ñu ngi koy wax, ñu ngi koy def, mais nag dañ ko oyofal, dañ ko oyofal. Mooy lëf kon la tubaab bi waxoon mooy dëgg, mooy danaa fi def ay diine, ay ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent, gëm nañ lislaam, mais nag dañ koy oyofal, dañ ko du doon dara daal. Dañ moom daal mbubb moo sol la rek, boo paree nga simi sànni fële rek, danaan Yàlla baax na.
Super. Alors mu ngi noonu, mbokk yee xaritu téléspectateurs yi, je rappelle que ni tey Diagne Niar, émission bu mag bi ñu tuddee Seeti Kilifa, tey dañoo seet si suñ benn kilifa gu mag a mag. Émission bi wuyu na turam, macha Allah. Ah, Seeti Kilifa, ki seet si nii moom kilifa la, ñu ñëw fi doon waxtaan ak moom ci àdduna. Ñun Seeti Kilifa danañ seeti kilifa yi nekk ci Sénégal yëpp, toog seen salle wala si buntu kër fu mënte ne, ñu waxtaan ak ñoom ci àdduna. Sujet yëpp la ñuy waxtaanee. Kilifa gi, ñu gis ni tamit jàngkat yi, maanaam ñiy jàng ay tabala, ay xiin, ñiy tagg Seydina Muhammad ak ñiy tagg mag ñu baax ñi fi nekk, ñuy gis ni dañuy jël ay piano, guitare di ko ci boole. Nan nga gisee loolu? Modernisation la de, lu baax la de wala?
Waaw, waxoon naa la ne la si ginnaaw léegi rek, nee naa la nañ delluwaat si wax si mag ña lañ nekkoon, ñu nekk si. Waaw, nañ nekkuwaat sa la mag ña nekkoon, mooy tagg Seydina Muhammad tam ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin. Waaye di tagg Seydina Muhammad di yore góor ñeeg jigéen ñeeg jaxasoo. Ndax amoon na fi ñu organiser woon ko fi de. Du ma tudd tur. Ñu ne commencement bi, kii bi niñ ko defaree mooy si kaw baax na, mais si biir moo baaxut. Ndax dajale ay jàngkat ñu tagg ay Sidna Muhammad, ñu yóbbu leen ay Sorano, yóbbu leen CICES, yóbbu leen fu ne. Xam nga loolu rafet na, baax na trop.
Waaw.
Baax na, waaw, di jàng baax na trop. Waaye nañ ko organiser moo baaxut, nañ ko doxalee baaxut.
Góor ñeeg jigéen ñi di jaxasoo.
Góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo, greffage ya naaw, ah, takkatuñ seen bopp.
Góor ak jigéen taxaw di fecc.
Góor ak jigéen taxaw di fecc, fecc mu rëy moo xam ne boole ko pàkkar ñu yoo xam ne léegi kon kay jarut loolu. Del demaatal sa dansin ba rek nga de, wala nga demaat sa ñeneen ñeeg ñooñu rek, ña sant Sekk ak ña sant Nduur, nga delluwaat si ñoom rek. Kon noonu lay daal di doon, noonu lay daal di demee rek. Waaw, noonu.
Mi ngi noonu, mbokk yi, xarit téléspectateur yi, moom nag kilifa la boo xam ne dafa wootee benn bés bu mag fële ca Kaolack. Ñun ña nga fa, Dakar Live ak seen live Diagne Niar ma nga fa. Waaye nag boobaa damay def grand mbubu nag, ah, xam nga am na ma def ànd ak Bokar, Bokar def caaye taalibe borom daaru. Alors kilifa gi, bis ba nan la?
Waaw, bis ba, waaw, mu ngi tolloog le 8 février bi, mooy 20eelu at ñu di ko def, muy guddi Cheikhu Tidiane gu ñuy def at mu jot. Ahmed Babacar Niass mi nga xam ne mooy porte parole famille Léona Niassène moo koy organiser. Chérif Abdou Moutalib mi nga xam ne moo nekk fii, représenté fi mboolem tarixa Tidiane, moo koy jiite at mu jot. Mu di fa ñëw, kilifa yëpp di fa ñëw. Tabaarkàlla, mu doon bés bu màgg mag, bu mag a mag. Dañ fay xëy wàccee fa ay kaamil, jàng fa. Buñ tolloo ba ay heure wasifa jot, mbooloom yëpp dajee ñu wasifa. Bu ñu wasifa ba pare, cérémonie officielle bi doo ko tàmbali. Gouverneur rek, ñam ministre beeg ñëpp dajee, ñu wax doléance réew mi. Taalibe yi wax ko sëriñ bi, sëriñ bi yeggee ko ñooñu, mu yeggee ko président de la République. Léegi nag buñ paree si loola nag, bu gouverneur tonto wala ministre ba tonto ba pare, dañu ànd nag ñun ñëpp ñu de yegg daal di xewlu.
Waaw, ndax ñun njaañeen ñi gis suñ bopp.
Waaw, yéen njaañeen, yow njaañeen moom, yow da ngaa doon sama goro, ndax sama soxna njaañ la sant. Waaw, njaañ naa. Waaw, kon nag boobaa bu ñu xewloo ba dellusi nag, bu ñu dellusiwaatee, nga xam ne nag ay booru minuit, waaw, shérif nag day daal di teew, ñëpp teew, jàngkat yi teew. Ki nga xam ne mooy Omar Niass mi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko, mooy taxaw nag takk ndigg li commencé.
Sama jàngkat bi dina ñëw, Ayda Baay.
Ñëppay ñëw, ñëppay teew. Léegi nag bu ko defee, Omar moom mooy daje, mooy jàng. Bu ko defee, ku ñuy wax Ahmad Diaw Niass mi nga xam ne moo nekk fi nga yore daara ji, moom dana fa yëkkati ay kàddu, dana fa yëkkati kii boo xam ne thème boo xam ne day méngoog jamono, ndax réew mi lu mu laaj chaque année dañuy seet thème bu nga xam ne réew mi moom la laaj. Moom bu ko defee mu toj ko si kanamu sérif. Bu ko defee sérif bu paree, Dina si toj si loola, ñu jàkkaarloog moom ba fajar di muy waare, ñuy dégg, ñuy teewlu ba fajar jot, ñu julli, mu ñaananu Yàlla ba déwén ñu tasaaroo la ndax Incha Allah, chaque année nag lu fu wa aju ju fa waay indi rek faju na.
Waaye ñaan mu nangu. Ñu ne danañ ñëw, waaye bu dañoo bëgg bu ñu fay delluwaat déwén gaare oto, ay caméra yi fu ne di dàq, ay bokkar ne si kaaru rési bi di naan gars yi sànni leen drone yi. Déwén moom noonu lañ bëgg moom.
Waaw, incha Allah, boo leen ko teewalee ren, da ngeen xam ne bés boobu bés bu am solo la, incha Allah, ndax borom kër gii, borom rajo bii, borom télé bii xam na bu baax, ndax at mu jot lépp loo xam ne mooy carte invitation yi moo koy defar te duñ ko si fay dara. Kon nag kooku mérito na li mu am. Gis nga lii nii, seen télé bii dana lekk télé yëpp.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Ba man dinaa dóor ñi fi nekk ñëpp.
Laa la bon, yéen télé bii fu mu toll nii nag, fu mu toll nii ñu ngi ko toog nii si ab saal bu ndaw di ko fi waxtaanee. Waaye fii ak déwén ak déwén jéeg, ah, da ngeen xam ne waa kër Khalifa Niass ñu jaar nañ fi. Nga xam ne ñoom Yàlla da leen may si nangu ñaan, ndax seen maam wilaay gi mu amoon ñëpp nangul nañ ko. Foo dem nangul nañ Khalifa Niass wilaay gu ko Yàlla mayoon ak mën a jàng gi ko Yàlla mayoon. Bàyyi Sidi Lamine Niass, bàyyi Ahmed Khalifa Niass, bàyyi Cheikh Tidiane Niass, kooku.
Oh, yow papa ba ma la.
Kooku beneen affaire la.
Beneen affaire lay doon.
Affaire la nga xam ne mooy tawu Alaaji Abdoulaye Niass le grand. Nga xam ne moom moo magoon si doomi Alaaji Abdoulaye Niass yi. Nga xam ne Baye Niass wax na si moom ne da ngaa judd rek baax. Ba nga juddoo baax rek lañ xam ne ñun danañ baax.
Kontaan naa.
Kon moo macha Allah, ñoo la gën a kontaan. Yow mi ñu daal.
Nag bëgg naa bu ñëwee Bokar bii toog, caméraman bi, nga ñaanal ko mu fas soxna.
Waaw Bokar, waaw, yal na ko Yàlla def te defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, soxna moom ñun ñëpp ko soxla.
Ñii Kaolack da nga war a may benn sax.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Nañ ko kii rek tam dis ko si xolam, dis ko si kiyam. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen gërëmaat beneen yoon, di leen santaat beneen yoon. Tabaarkàlla, xale yu baax ngeen, xale yu am ndaw ngeen, yal na Yàlla def leen mag. Yéen a ngi commencé di kos-kosal, di jukko ko daanu, yal na Yàlla yëkkati leen te taxawu leen. Seen télé bi Yàlla lekk mboolem télé yi fi nekk si réew mi. Waaw, si seen télé bi Yàlla lekk mboolem télé yii fi nekk yëpp. Gëm leen ko rek. Gis nga àdduna, gëm sa bopp rek la. Nit ku nekk benn caméra ngeen am wala ñaari caméra ngeen am, jàpp leen si, ngeen gën a góorgóorlu, ngeen gën a dëggoog seen i yéen yéenu neen déggoo leen rek. Bu leen xaalis boole, bu leen dara boole. Ay xarit ngeen, yéen a bokk di fanaan, yéen a bokk di yendu, di souffrir, di tumuranke. Bu leen dara jaxase, alalu àdduna bu mu leen boole. Boo leen ko defee rek da ngeen jug fan fa gaa ñi Yàlla ya nekk rek, fa ngeen di nekk, fa gaa ñi nekk, fa gaa ñu baax ñi fañ nekk rek. Ñii fi nekk nii dara, ñii fi réussir si lii rek lañ commencé woon. Benn télé, benn caméra, benn nangam nangam, bañ tey ñu taxawal société. Société nii rek lañ koy taxawalee. Gëm sa bopp rek, gëm leen seen bopp rek te yaakaar Yàlla. Yaakaar Yàlla, Yàlla rek moo yore jaam yi. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale, boole ñu taxawu, boole ñu barkeel, ñu barkeel suñu njaboot, barkeel ñu lépp lu ñu am, jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal ñu suñuy rëccu rëccu, daraja Sidina Muhammad.
Ñu jox la rendez-vous incha Allah Kaolack le 8.
Le 8 février, vous êtes invités, yéen ñëpp invité lañ. Moom live la, moom damaa bëgg mu direct, mu nekk direct.
Grand mbubu ngeen ñëw ci plateau bi.
Loolu maa la jox grand mbubu ak mbaxana, waaw.
Jërëjëf papa, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Mbokk yi ak xaritu téléspectateurs yi, yéen aussi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Merci de rester fidèle à nos programmes. Diagne Niar la woon seeti kilifa. Émission bi nag bi mooy premier numéro bi. Ñu seet si woon kilifa gu mag. Kii war naa wax si Mame Baye Niass, ndax macha Allah sët la bu ko jege lool. Kon nag mbokk yi, xaar leen ko, émission bu bees tàq la. Yeneen télé yi, yeneen site internet yi, keneen ku ko fi reprendre dama lay kii nii. Ay ci mu yoon. Ça a été un immense plaisir vraiment de partager ces moments de bonheur et de plaisir avec vous. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt incha Allah sur Dakar Live TV ak Sen Live TV avec Diagne Niar, le plus jeune animateur au Sénégal. Rendez-vous bientôt Kër Kilifa.